Dafa doy waar, rawatina na ngay accuser nit buy sëy. Dafa doy waar loolu, parce que loolu tas na sëy. Tas na sëy, voilà.
Di ko wax ay wax yu ñaaw.
Loolu tey jii góor bu gàttee xel rek, yow borom këram, amaana mën nga xalaat lu baree baree bare. Suñ bare ci tas sëy yooyu ak ci takk sëy yooyu, dañuy taxaw tuuti ci point bi nga xamante ne jamono jii Sénégal nit ñi nee naa 2 fan yi suñu koor yi ngoone Yàlla rek siy jàpp. Ndax dañuy woor topp ci kaaw Mame Ndiaye Savon, topp ci kaaw Mami Cobra, topp ci tutu xaw ma as tutu Astu, topp ci Jojo Glow sama xarit ba.
Barke Yonent bi.
Donc mu doon mbir boo xamante ne jamono gi daal fatt nañ réseaux sociaux yi ak ki nga xamante ne mooy Mami Cobra, Mame Ndiaye Savon. Récemment, su ma juumul, semaine passée lañ toogoon fi di wax Mami Cobra Pendo. Coow li mu nekkoon coow lu tar. Tey Mami Cobra, Mame Ndiaye Savon, ba muy dugg ci vie privée am naan ko monsieur Fall, wax ji ñëpp dégg nañ ko. De la sour monsieur Fall patati patata, monsieur Faye,
Monsieur Faye.
Monsieur Faye, non, loolu non non loolu moom loolu moom c'est pas vrai, c'est pas vrai, parce que man monsieur Faye bi ma digganteeg moom ci téléphone yàggut, te monsieur Faye li ma xamal nee na ma carrément sama digganteeg Mame Ndiaye Savon dara nekku ci, jàmm ak salaam moo ci am.
ah voilà, monsieur Faye patati, mu doon kàddu yoo xamante ne askan wi. Ndeysaan.
Te waxtaan nañ téléphone lu toll ak 5 minutes, kon loolu ay wax la, ay sos la. May wax ne ñoom nga dañoo yeb nit ñi rek. Ce sont des bordels, parce que wax dëgg Yàlla munuñu lu toll di weeru koor ni mu sacré, weeru koor nga xamante ne mag ñu baax ñi mag ñu baax ñi niñ ko fonkee, nga xam ne borom Tuubaa da ciy bind ay xasida, comme xasida teertu ko ci diggante bi.
Ay bordel lañu. Ay live 4 heures du matin. Sama waaja nee na 6 weer yi lay jaamu suñu borom, beneen 6 mu jox ko Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam.
Waaw, voilà. Merci beaucoup, sallallahu alayhi wa sallam. Merci beaucoup. Nga xam te ne bu bind na ci yaa xayra day fin yaasal bu saaraati ak yaa mukrima, yooyu yëpp nga xam te ne da ko teertoo koor gi, bii ci 10 fan yi, bii mu gunge ko koor gi.
Wallaay waxati ko.
Ñoom ni ñu fonkee koor googu, ah boo demee fépp rek ci Sénégal, këru diina yëpp boo fa demee noonu fonkee koor. Nga xam te ne koor bokk na ci chrétiens yi sax yi nekk Sénégal dañ ko ormal. Tey ji bu weeru koor jotee da ngay gis ni comporté woo, lu bari dañ koy moytu ngir ormal ko. Nga xamante ne nii dafa nekk lu sacré. Kon ñoom tey jii buñ fi nekkee di cottante, yaakaar naa loolu dafa ñaaw, ñàkk kilifa weesuwut loolu.
Adamo sax wax na ko, nee na moom yoonam nekku ci ndax yëfu jigéen la.
Yow merci, yow munoo toog, sa ndey toog, sa baay toog, ah yéen ñaar kenn ku ne Yàlla def na sa baay sa ndey mi ngi toog, amoo leen kilifa parce que déggoo leen seeni wax. Déggoo leen seen wax, ndax xanaa doone ma ñoom bu ñuy waxtaan, bu ñuy wax seen yaay yi duñ toog, te seen yaay yaa ngi fa, te seen yaay xanaa doone ma duñ leen tere, kon tere na leen.
Doy na waar. En tout cas wax yi salte na trop.
Ñuy ñoo kon ñu ñàkk kilifa weesuwut loolu. Ñii dañ leen a war a yar. Man nga li ma gis mooy réew mi mooy réew moo xam ne kumba am ndey la, kumba amul ndey. Ba léegi mi ngi dox, parce que lu mel nii amoon na fi, ndax kii di Eumeudi Badiane ak Ameth Thiou ci fecc nan ci kaw podium Wally Seck ba def benn geste fóonante.
Effectivement geste boobu rek.
Mame Matar Gueye Jamra dafa jug ci saase ba porte leen fi plainte ban daan leen fi un mois.
Ñu tëj leen weer.
Te ñoom ñaar ñii li ñu def tey moo raw loolu, parce que amuñu lu dul weeru koor, bëccëgu weeru
Saaga yi de ñaaw na.
Non, wax yi dafa ñaaw.
koor ñuy cottante, ay 30 000 personnes, 25 000 personnes taxaw di leen seetaan.
Wax yu salte ba heure ndog.
Kii naan kan sa papa jiitleel ngay génnal ca ta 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 kii naan ka sëriñ bee jur sa doom.
Ñu nekk waaw, merci beaucoup, ay xale yu ndaw nekk ay nekk, merci beaucoup, nekk ay influenceur ci réew mi, ay xale di leen toppandoo. Tey jii ñoom xal nañ yoon boo xamante ne nii bu nu seetaanee, merci merci beaucoup, bu nu xàllee yoon bi ñu xàlle fi mu toll nii, bu nu ko seetaanee xàll nañ yoon boo xam ne xale yépp boo moy di leen ci jaar, parce que ñoom sont bien aimés, xale yi bëgg na leen di leen topp.
Nee ko borom biir bu rëy bee lay jox, nee nañ borom biir bu rëy bi mooy jox Mame Ndiaye Savon 20 millions yi. Effectivement. Pour am buzz.
Kon bu ma sañoon tey yoon da leen di daan, daan bi mu leen di daan nga man yéenewuma kenn kaso, mais comme ñi ngi liggéey di am xaalis, soit ñu daan leen ne leen kat kenn ku ne da nga fay alamaan 5 million wala nangam wala nangam, def leen lu saf sàpp loo xam te nii.
Effectivement. Parce que tey cybercriminalité woon na leen tey ñoom ñaar ba ñu teg leen.
Merci beaucoup, dootuñu ko defati, dootuñu ko defati. Ku ko bëgg a roy tamit dootoo ko defati, mais buñ ko seetaanee nii du dem.
Mais sëñ Bada.
Man nag damaa jàpp ne bu nekkoon ne Wally Seck la wala ci njabootu Wally Seck la, tey jii da ngay dégg ñu naan ña nga police wala téye nañ leen, ña nga tribunal. Moo tax ma ne kumba am ndey la ak kumba amul ndey, parce que Mame Matar Gueye Jamra mënta porter plainte ñooñu ba pare taxaw.
Mais sëñ Bada lu ma Mame Matar Gueye démb woo na Mame Ndiaye en live.
Mais dama ne ndam defoon génnoon def sorti ca Amady Badiane ak Ameth Thiou, dafa war a taxaw génnaat def sorti dëggal boppam ne ñii duma leen bàyyi fekk egguñu, comme ni mu defoon fii Nabou Dash, parce que Nabou Dash bi mu taxawee wax dañoo génn ñoom, Mame Matar génn, Matar keneen ki génn, ñoom ñëpp génn ñu taal taxaw.
Parce que mi ngi woo Mame Ndiaye Savon.
Kon dañoo war a taxaw, mais bu ñu deful li ça veut dire que kon dafa luus.
Mais foofu mais doguma la, est-ce que am nañ importance su ma waxee Mame Ndiaye Savon, Mami Cobra, est-ce que am nañ importance boo xamante ne tey jii amaana comme li nga wax Mame Makhtar Gueye war na mën a génn ne leen il faut que ça cesse.
Mais ñi ngi déranger nag.
Certes que Mame Makhtar Gueye woo na démb ki nga xam ne mooy Mame Ndiaye Savon. Mame Ndiaye Savon sax nee na bu arrêté coow li, Mame Makhtar Gueye moo tax tey coow li arrêté. Mais comme Ngoné, comme li sëñ Bada wax, ñoom ñaar tey dañuy xaritoo. Mami Cobra def na safar, invité Mame Ndiaye Savon, Mame Ndiaye Savon ñëw jox ko 200 000. Mame Ndiaye Savon def Kazu Rajab, Mami Cobra ñëw, xam nga ñun jigéen 200 400 la, mu ñëw jox ko 400 000. Mame Ndiaye Savon dem ne ko 200 000 moo dox suñu diggante, fa nga toog léegi maa ngi la koy yónnee, xoolal sa téléphone. Mu mel ni ñoom ñaar ànd gi ñuy ànd doon na ànd goo xam ne ànd gu jéggi dayoo la, ndax yaayu Mami Cobra Mame Ndiaye Savon lay bégee.
Ma seen waa kër même chose. Mamy Cobra day jóge Thiès di ñëw ci Mame Ndiaye Savon. Mame Ndiaye Savon boo ko nee kuy sa xarit, mun la Mamy Cobra. Mamy Cobra dem na sax bay am fit di saaga Mame Ndiaye Savon ci yenn yoo xamante ne Mame Ndiaye Savon da koy def te waru ko def. Tey ñoom ñaar fi ñu mujjee, Ngoné, mu doon lu salté pour dire vrai.
Waaw, fu ñu mujjee daal dafa nekk loo xam ne rafetul, ndax ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk war ngaa mënoon a yedd sa bopp.
Mhm. Mhm.
Ci weeru koor la ñu nekk ak ñoom, ñu woor ak wooruñu, mais dafa rafetul ngay toog ci live di ngeen waxante lu ñaaw, di wax ay wax yu salte yoo xam ne nit sax loolu kenn du mënu ko sax jàllale ci télévision, wala ngay toogaat sax di duggaat ci détails yi.
Mhm.
Ñoom ñaar ñëpp dañoo war a mën a xoolaat seen bopp.
Mhm.
Ku ci mel ne sax Mame Ndiaye Savon, nga xam ne borom caq du xeex ak borom baatu neen, ndax lu muy mënta doon tamit moo jiitu ci showbiz bi, te nit ñi xam nañ ko, muy nekk nitu social, di def lu baax, di jaay jaayam, jaay gam doon jaay jaayam nag, di ambiance, di wax ay jamb geek naan kee jambul lu baax, maay jambul lu baax sax, nit ñi di kaf di ree.
Mhm. Dëgg la, da koy wax. Mhm. Mhm. Mhm.
Man su ma sañoon Mame Ndiaye na delluwaat ca loolu, ca jambam googu ak jaay ga muy jaay.
Mhm.
Su gisee kuy jaay jàllaabe sax mu ñëw ne ko la ngay jaay baaxul, maa jaay lu baax, nit ñi di kaf di ree.
Mhm. Dëgg la. Mhm.
Du dëgg, mais dafa dem loo xam ne gis nga xarit xarit dëmm la.
Mhm. Mhm. Lay waxati ko.
Xaritoo internet yii nga xam ne tey jii dara xoola, xaritoo internet yii moo dul xarit.
Mhm.
Ndax lan? Parce que boo xoolee ñoom seen xaritoo dafa dëggul, ndax bi Choco di affiché Mame Ndiaye Savon di ko saaga boobu, fekk na Mamy Cobra mi ngi xaritoog Mame Ndiaye, te mi ngi xaritoog Choco.
Lu leer. Mhm. Mhm. Mhm.
Yow sa xarit, man sama xarit dama ciy gar sama bakkan, sama xarit dama ciy gar sama tànk tubéy, du ma nangu sama xarit kenn di ko saaga wala kenn du ko wax lu ñaaw.
Loolo yoon. Mhm. Mhm.
Te Mame Ndiaye Savon, nu mu tërati, Mamy Cobra xam na Mame Ndiaye Savon, waaye heure bu koy yedd maam bu defee dara live am lay taal naan ko maam man sa gémmiñ xasaw na, sa doomu ndaye la koy wax, maam arrêtel, reculel, nan di gémmiñ gi di ko def ay lool.
Mhm. Mhm. Dëgg la. Mhm. Waaw kay, mu ngi noonu nag. Effectivement. Mhm. Mhm.
Kooku kon foofu du xarit.
Lu leer. Mhm. Hypocrisie la.
Man foofu gisuma fi xarit, du dëgg, parce que yow mënumaa ànd ak yow nit di la saaga, xaruma ci sama tànk tubéy ñu ne déetawaay.
Mhm. Mhm.
Jojo Glow di jamb di jaaye, Mame Ndiaye Savon di jamb di jaay, nga ne Mame Ndiaye Savon sa xarit la, Jojo sa xarit la, mais benn taat est-ce que mën na war ñaari mbaam?
Mhm. Mhm. Ba pare bu ñu fàtte ni Mamy Cobra mooy égérie Jojo en teint noir. Tout ce qui est teint noir, mam kii moo ci égérie.
Waaw, léegi dama lay laaj rek li may njëkk a laaj ba pare, xëy na day liggéey liggéeyam, parce que dafay liggéey, Jojo da koy fay, waaye dama lay laaj, est-ce que benn taat mën na war ñaari mbaam?
Mhm. Mhm. Mënta am.
Munoo nekk au four et au moulin, nañ waxante dëgg, wasin baa dem tool.
Mënta ne. Mhm. Waaw.
Munoo jël tey jii kii muy concurrentam, muy sa xarit, nga ne ëlbati ko xarit nga.
Mhm.
Ñaari nit boo leen bëggee boole, ñaar ñu duróowu, ñaar ñu bokkul jikko, ñaar ñu jubóowul, nga bëgg a xaritoog ñoom, bu yàggee tamit yow da ngay nekk loo xam ne lu doy waar.
Mhm. Mhm. Y a problème. Mhm.
Mame Ndiaye Savon, man de lu ma koy conseillé, na focus ci liggéeyam, lim daan def di kaf di ree di bégal nit ñi, di jamb geeg jaay geeg yooyu nañ fi def, te xam ne ne internet bi wax bu ñaaw jaru ko, wax bu salte jaru ko.
Mhm. Mhm. Wallaay.
Kii ne la sa jëkkër lii, kii ne la sa papa lii, te ñoom ñëpp dañu yor ay xale, te xale yooyu tey mën nañoo dégg wax jooju.
Da ciy resté de, day resté, c'est ça wax ji wuu. Dañuy dégg surtout maa rek bi gën a garaaw ñu naan laan ay doomu biiral, wax ju garaaw a ngi noonu.
Mamy Cobra tey jii, waaye dama lay laaj, waaw, Mamy Cobra tey jii wax bu ñaaw bu salte bii ñu ko wax, Mamy Cobra tey war naa bëggante, war naa sëy, mais bu ñu déggee wax bu salte bu ñaaw bi nga xam ne moom la ko moom la ko kii wax, wax bu ñaaw bu dee dëgg wala dëgg yëpp na topp ñoom ña ko wax, dafa rafetul.
Mhm. Surtout. Mhm. En tout cas doy na waar.
Mamy Cobra tamit moom Joojo xaritam la, da koy liggéeyal, di ko liggéeyal, mu daggal ko salaire di ko fay.
Mhm. Ndaxte Jojo dafa def ndogu vendredi bi passé. Mamy Cobra, man maay déggante ak Jojo. Bi ma déggee ndogu bi, mu ne ma: "Aïssatou, mën nga ñëw ndogu, mais c'est pas médiatisé parce que sama famille day ñëw, sama belle famille day ñëw, te am na ñu bari ñuy ñëw ñoo xamante ne bugguñu caméra bi tiim leen." Parce que Jojo en général lu muy faral di def, man damay dem.
Caméra bi tiim leen.
Parce que lu ci ëpp ba récemment rek beneen entreprise bu mu ubbi woon day woo presse beeg yooyu noonu, tellement que dafa bëgg nit. Ba récemment ci appelu yaa awa rasul bi, Mame Ndiaye Savon daf ko fa fekk si Jojo, nuyu ko ne ko: "Mame Ndiaye, ci loo nekk? Naka liggéey bi? Mbaa mi ngi dox? Yàlla na Yàlla, Yàlla na lépp barkeel." Kon nga xamante ne lii seen voilà seen relation kiiwul, mais Mamy Cobra dafa taxaw ca tante ba gërëm Jojo ne ko: "Su may laal xaalis yaa tax."
Non, Joojo moom ku baax la, ku am respect la sax.
Xam nga tey rek Ngoné dooy xëy tamit ma nekk sa égérie wala ma nekk sa xarit, nga may defal lu baax tam te du ma la gërëm. Te yow ca wet ga sama xarit day jaay diw, sama xarit bu amul xel muy Mame Ndiaye Savon day siisu. Kon tey Mamy Cobra, comme li nga wax, moom moo war a xoolaat boppam.
Waa léegi dama lay wax, Mamy Cobra moo war a xoolaat boppam.
Mhm.
Moo lay wan ne gis nga ànd yoo xam ne gis nga fekkee yow da ngay ànd ak nit ki mu sincère, daray xaalis war lu ko jaral.
Effectivement. Aha.
Man su ma taxawee ne Mame Ndiaye Savon sama xarit la ba ñëpp yëg ko, ba yëg ko, beneen jaay ko te diw bu ma doon fay ay millions du ma fa dem, ndax bu dul dara dama naan ku lakk mburu tudd dëkk, te damaa taxaw waat ne diw mooy sama xarit, ndax sëñ Fallou aw bu soo ñu boole.
Loolay yoon. Mhm. Dëgg la. Mhm.
Du dëgg, ñoom ñaar ñuy demalante di dëkkalante.
Dëgg la.
Kon tey jii boo doon deex la mooy xaalis, damay Ànd ak sama ngor ki nga xam ne moom laa bëgg.
Mhm. Mhm.
Mamy Cobra jooju mënu koo fay lu mu mënta liggéey.
Mhm.
Fighting kat la.
Mhm.
Day ñafe ubbi ay boutique am di liggéey di daan doole, mais nañu bàyyi wax bu ñaaw ak wax bu salte.
Mhm. Mhm.
Nañu bàyyi lii. Man faraluma Mamy Cobra, faraluma ki nga xam ne moom mooy Mame Ndiaye Savon.
Mhm. Mhm.
Lu ma mënta xam daal, benn taat mënta war ñaari baam.
Mhm.
Kon nag xaritoo googu ñuy wax noonu sincèreul. Maam lu ñu ko xamoon focus ci liggéeyam.
Mhm.
Mamy Cobra lu ñu ko xamoon moyel gëmil toog naan VG, na continuer ci VG wam, na jaay ay ñawam.
Mhm. Mami mbaa fàttewul VG.
Waaw, na jaay ay jaayam, mu continuer ci VG wam, continuer ci nga xam ne ci liggéeyam la.
Aha. Macha Allah, ku ne focus ci sa bopp.
Ku ne focus ci sa bopp te nga xam ne tey ji gis nga ñaar ñu mën a ànd rek ñooy ànd.
Mhm.
Dërëm du ànd ak juróomi dërëm, juróomi dërëm du ànd ak li nga xam ne mooy 20.
Macha Allah. Bien dit, waaw waaw.
Dégg nga, nañu toog ñoom ñaar ñëpp, ku ci nekk mu xoolaat boppam. Mamy Cobra c'est une grande dame, Mame Ndiaye Savon c'est une grande dame.
Mhm. Mhm.
Adduna bi dañ koo bëgg. Mame Ndiaye international la.
Parce que tey bi ñu leen woowee ngoone doguma la, dañ leen recadré waat la police. Ne leen carrément amatul ci toog ci internet bi di tóoj ay ween, di fëgg ay dënn naan sama cakk xaw ma cakk bali na, dañ leen remettre à leur place.
Ok, mooy wax ji. Rafetul. Ba pare lu ma gën a naqari ci wax ji moo lay won ne Sénégal toll na foo xam ne doy na waar.
Mhm.
Lu ma gën a ragal ci àdduna bi mooy di wax ak ay nit di leen enregistré, di xaar di xaar.
Mhm. Enregistrement maa ngi ñëw ci boobu.
Léegi dama lay laaj, est-ce que ñoom ñaar ñooñu kenn sincère na sa morom? Ak la ma waxoon enregistré naa ko, kenn naan la ma ko waxoon enregistré.
Mënta ne, mënta ne.
Mooy li ma gën a ragal ci àdduna.
Mame Ndiaye Savon nee na tey ba muy wuy ji amul ku ko woo, amul ku ko woo naan ko maam police nga jëm.
Nañu bàyyi ñaawoo di wax ak ay nit.
Nee na ba mu demee police da doon kat-kat yi ndax tiit. Mamy Cobra nee na 3 weer lañ ko naroon tëj. Mame Ndiaye Savon sànq bi muy def émission bi ma koy seetaan ci lañ ko rappelé, nee na ñu ne ko jarul ngay ñëw demee, c'est-à-dire recadré waat nañ leen ba teg leen à leur place. Kon tey jii ci ñoom képp ku ciy defaat live di nga nekk nit, parce que Mame Ndiaye Savon sànq mi ngi live waaye mi ngi teg ay sikkar comme li ngay wax, mi ngi commencé waat ambiance bi. Mamy Cobra mu ngay jéggalu. Kon amaana tey jii comme li nga wax, buzz la ñu bëggoon wala
Rafetul.
Non, non, danga naan ñoom ñoo bëgg buzz, mais Mame Ndiaye moo téye buzz bi.
tey am tur, mais Mame Ndiaye moo tëye buzz bi.
Ñoom ku ci bëgg buzz ci maam ngay ñëw, parce que ñoom ñëpp ku ci live 200 ngay am, 800,
Man de du ma jël peen di xool dës.
Mhm, mhm,
1000. Donc mais boo laalee Mame Ndiaye da ngay am 10 000, 16 000, gis nañ ko fi 20 000 ba 25 000 sax gis nañ ko fi.
mhm.
Te loolu à cause de Mame Ndiaye Savon la.
Mais sëñ Bada, sa relation ak maam ndax mi ngi dem ba léegi?
Non, man soxlawuma relation, mais man dëgg laa, parce que je suis le marabout du peuple.
Mais maam sa xarit la.
Waa d'accord, bu baax sax, nit ku ma teral la, nit ku may dimbali la.
Mhm, mhm,
Mais damay wax rek li am sama akulaay taala lay wax.
mhm,
Buzz bi moom Mame Ndiaye Savon la, du seen morom, du seen màppandoo, seen yaay la ñoom ñëpp.
mhm,
Ñoom ñiy jaay diw ñoom ñëpp mooy seen yaay, moo fi teg tànk, moom mooy jaay, ñoom kenn jaayut.
mhm.
Moom mii bañ na ko, ñoom ñi nekk ci région bi bañ na ko ba dañoo jóge ci région ba ñëw ba Dakar ibbi fi place pour lan? Pour bëgg a bokk ci buzz bi ak bëgg a bokk ci coow li. Seen place yi ñu yor sax jaayuñu, place yi ñu yor jaayuñu.
Tutu ngay waxal foofu de. Tutu ngay waxal, tutu moo jógee caajaay ñëw ubbi fii di jaay diw de.
Non da waaw, yow tutu nga yeb rek, mais bëri na, du moom kese, yow moom kese nga yeb.
Non, Mamy Cobra tamit dëkkul Dakar.
Mais tey jii yow boo ne boo toxee ci télé bi naan man am naa huit places, am naa cinq places, ana place yëpp?
Kuy jaay diw
Place yëpp xam na ne nekkul Dakar, te place yëpp mi ngi doon dox.
Man de su ma amoon ay huit places, man
Looy wut si Ndakaaru?
dootal détail,
dama ne su ma amoon huit places, 10 places, du ma liggéeyal sama moromu jeeg taxaw di ko téyel micro mu di ma fay.
Looy wut si Ndakaaru? Ah, di ko teel micro apprenti jeeg.
Man moom dama part la ma wax. Ma amee samay kër, am samay terrain, yor sama alal ju ne gaañ, yor samay kër tabax ko ak li ma dëkk ak yooyu, du ma apprenti jeeg, du ma
Boo ñëwee ci Mame Ndiaye Savon tagg ko, boo demee ci keneen tagg ko. Ah, noonu waxante dëgg. Ah, dëgg dëgg, vraiment
doo am temps.
xëccoo sa maas, du ma am temps parce que samay business lay focus.
dëgg dëgg, da nga jaayul, da nga jaayul.
Mhm, mhm.
Man li may wax Mamy Cobra mooy na delluwaat ci visé gi mu nekkoon, di kafal nit ñi, di béggal, di waxtaan ak nit ñi, ñiy kaf di ree, mu di ambiance, na ca dellu.
Aha, aha.
Maam Ndiaye delluwaat ci ambiance am googu ni ko xamee.
Ndeysaan.
Mbaam xëy di fecc daaw heure bi ma nga tànt di jaay jaayam, xale yi taxaw di jaay jaayam.
Mhm, mhm. Dëgg la, dëgg la.
Maam Ndiaye Savon tamit na bàyyi xulloo xulloo internet. Buñ ne gejj gi yàpp la rek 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 mu génn taal live am.
Mhm. Ku miin sa wax yàpp la.
Ku miin sa wax yàpp la.
Dëgg la.
Na xoolaat boppam moom, xam ne c'est une grande dame, dëkk bi ñëpp a ko respecté, ñëpp a ko jàpp.
Mhm,
Na liggéey liggéey mu focusam, focus liggéeyam, bàyyi kaf beeg reetaan beeg yenn affaires yi mu koy def.
mhm,
Li mu xam na ko def.
mhm.
Mamy Cobra tamit la même chose, ñu bàyyi wax ji dafa ñaaw, dafa salte.
Waaw, vraiment.
Torop torop torop.
Tey ñoom ñaar tey ji même bu ñu leen jubóolewoon dootu rafet, dafa ñaaw.
Gis nga Ngoné, dinaa la wax benn affaire tey.
Muy lan?
Mame Ndiaye Savon man comprendre naa ko, parce que dinaa la wax benn affaire.
Mm,
Xam nga ki daan nekk di dresser table, di defar ndogu, weeru koor ñëw dressé woo defaroo ndogu, xam nga loolu rek dafa metti, mën na dofloo nit.
mhm, mhm.
Non, day dofloo nit, day dofloo nit, day non, day dofloo nit.
Bàyyil maam bi ngeen.
Moo tax tey jii yàlla na juboo ak Moussa Faye balaa yàgg bu soobee yàlla.
Ah, sëñ Bada baaxul. Mais yow sëñ Bada, lu tax mënoo leen juboole?
Loolu non, xam nga loolu day dofloo nit, loolu moo ko war a dugal ci. Mais maam ba muy dressé table daan defar ndogu, da kenn daaw ko dégg ci yii.
Mais xaaral de, mais waaw, xam nga foofu da taxawal, xam nga foofu da nga wax lu am solo.
Xam nga waaw, non, du am jot teg ndogu, du am jot.
Dressage table doo am jot. Mbedd mi danga naan noo taluma dara sama kër.
Te xoolal, day dofloo nit. Fi mu toll nii maam boo gisee xam ne am la xelam, xel mi dafa tëb,
Ah, ku gis koo
Mais
ah,
dressel table nga
yow déglu, yow waxtaan nga ak
dafa tëb.
tax
monsieur Faye.
Waaw.
Waaw, mais lu la teree nga dox ci diggante bi?
Non non, maam moom bëgg na dellu. Monsieur Faye la, xëy na Monsieur Faye temps yi moo nekk ci affaire am rek.
Day naa ñu ne Moussa Faye fa am xale bu baax bu koy tël dañu ne.
Non non, Monsieur Faye loolu mënta ñàkk. Tey bientôt mu takk ñaareel, ndax xam nga ñaareel dafa xew. Kon suñ président am na ñaareel.
Ak jow gis nga yow Maam Ndiaye Savon du sa xarit, ndax bu dee sa xarit doo toog fi nga naan jëkkëram day takk ñaareel.
Non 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 non, mais loolu dara, Mame Ndiaye il faut ñu wutal ko wujj pour mu régler. Loolu moom mënta ñàkk. Monsieur Faye ni waxtaan nañ téléphone, waxtaan lu yàgg, loolu moom mënta ñàkk. Il faut mu wut xale bu ndaw boo xamante ne nii bu ñëwee, bis bu ñëwee ca kër ga, bis bu ñëwaatee ca kër ga, néeg ba Mame Ndiaye Savon nekkoon, Monsieur Faye néeg boobu lay jox xale bi muy takk, dugal ko fa.
Maam Ndiaye ak wujju ngoone lu neex. Damay ragal wujju ba jël ay bagaasam daw. Daw na rek.
Léegi nag maam bu ñëwee ñu jox ko néegu pantre bi, célibataire yi, néegu xale yi, mu defaraat, recommencer à zéro. Loolu mooy fulla jigéen, noonu la nga koy yoree, jigéen na nga koy yar.
Sëñ Bada, lu la jaral lii? Yow Maam Ndiaye Savon du sa xarit.
Non, dama ne, mais loolu mooy dëgg, li ma wax mooy dëgg. Monsieur Faye daal na jël stratégie yi ma ko wax, waxtaan nañ téléphone, dégg na li ma ko wax, na doxalee nii balaa maama ñëw ci biir, moo xam ci biir koor gi, ah na xale bi sëy si, bu sëy see ci biir kër gi ñu jox ko néegu Maam Ndiaye Savon bi, jox ko lalam beeg lépp. Maam bu ñëwee ñu jox ko néeg bu ndaw bi, parce que fi mu toll nii maam dafa dof de, maam fi mu toll nii àndul ak sagom de, àndul ak xelam de.
Bu ko fa Maam Ndiaye fekkee dina xam ne lépp dëgg la.
Léegi nag yeneen jeeg ji fi nekk ñëpp di coccoo, ñoom it nan leen wutal jëkkër ñu sëyi, parce que li borom xam-xam yi di wax chaque jour dama koy wax, xale bu ndaw bu nekk ci koñ sonal waa koñ bi, nañ ko yóbbu quartier armée wala ñu yóbbu ko daara, ngeen am jàmm. Ah, ndaw si nga xam ne day nekk ci koñ bi di dugg ak génn, njaab ak njàll, sonal waa koñ bi, nan ko may jëkkër mu dem sëyi, kër gi am jàmm.
Yow daal est-ce que Bada tamit duñ ko jottali Mami Cobra nag benn yoon?
Sàcc bi, agresseur bi, nan ko tëj kaso, ñëpp am jàmm.
Mami Cobra surtout. Mais nañ la jox Mami Cobra.
Ñoom jeeg-jeeg ji ngay gis ñoom ñëpp sëyuñu. Maam Ndiaye sama ba muy sëy heure bi daaw nekkul ci coccante gi, nan waxante dëgg, nekkantu ci.
Nee na ko 10 ans de mariage, nee na buñ ko bulee sax demut.
Waaw, mais nekkantu ci fi mu toll nii, célibataire gu méttee ko jàpp, looloo tax mu nekk ci coow li. Nan waxante dëgg.
Yàlla dañ ci célibataire bi.
Waaw, loolu rek la, mais du leen de. Man comprendre naa ko de, maam sama xarit la, mais comprendre naa ko baax.
Ah bon? Ah.
Waaw, ñàkk dressé gi ak ñàkk manqué li ko manqué ci yaram bi dafa bëri fi mu toll nii, looloo ko manqué, mais du leneen.
D'accord. Yàlla baax na, dañoo woor, man doo dugal ci yenn yi mu nekk lu am solo, mais
Ah non, dëgg laay wax de, fi mu toll nii nam na xeetu baax baax yi de, looloo ko manqué, day dof loo nit. Am loo xam ne il faut ngeen comprendre ko. Man bu ma déggoo nag waa cyber duñ ko sax convoqué, dañ koy delloo, dañ koy jël rek nguufaan ko,
nuñ koy def?
Jiital ko wala woo Moussa
Ndeysaan.
woo Moussa Faye, kaay jël si ko ngir Yàlla.
Faye ne ko kaay jël sa jabar, kaay jël sa jabar,
Moussa Faye, yow tamit bu dee yaa ngi ñuy
Mais
jàmm am.
dégg, jàppale ma Moussa Faye, man sonn naa, man sonn naa de Moussa Faye, sonn naa Moussa Faye, Moussa Faye man sonn naa billaahi.
tamit nag monsieur Faye, bu fekkee yaa ngi ñuy dégg tamit, waa Top Cas Feeling Dakar jëlal maam tamit nag, ndax maam sonn na. Ah.
Damay xalaat rek, damay xalaat guddeeg bëccëg, kaay jëlal ñu Maam Ndiaye sama, bëgg naa ñibbisi, mi ngi lay cokkaas façon cokkaas bu ne, buy dem maay tee bagage yi ànd ci.
Te buy dem yaay téye bagage bi, danga ciy sawar.
Ba pare temps yi sax maam dafa jongo ma nag.
Dafa jongo ma temps yi, maam temps yi sonn na de, bëgg na ñibbi de, barke Alxuraan karim, temps yi maam bëgg na ñibbi.
Temps yi fan yi dafa jongo ma nag, tubaarkàlla.
Lu mu mën di am, non mais dressé dafa neex yow.
Waaw, loolu de loolu waaw.
Weeru koor rek heure bi daaw maam mi ngi doon defar yu baax, guddi gi mu taal laay fa mu teg table ñi dressé, mais ren dressé wul, da ngay dof.
Ndeysaan.
Maam dafa dof fi mu toll nii waaye ah man ñu may jàmm.
Sëñ Bada, sëñ Bada clôt na
Man de Moussa Faye na ko ñëw jël si moo gën.
Ah non, mais dëgg laa wax, non fi mu toll nii dafa dof
débat bi, nee na maam yàlla na tane, dafa dof, yàlla na tane.
Ginnaaw ay daal jàmm, yàlla na jàmm rek di
dëgg dëgg.
Allahumma amin amin.
xew ci ñoom, ndax Mami Cobra ak kii boo leen waxee ñu ne dañoo bokk loo xam ne mënuñu ko séddoo, muy Sëriñ Fallou Mbacké, macha allah, ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk di taalibe Sëñ Fallou, moo tax ku ci nekk war nga mën a xoolaat sa bopp.
Waaw, Fall Awa Bousso.
Ndax ñaari xarit bu ñu nee ay xarit lañu, bu dee sax soi-disant xarit, bu ñu dee ànd ku ci nekk war naa mën a tey maam bu defoon maam Mami Cobra dara, Mami Cobra war na ko mën wanaasu ko. Mami Cobra la même chose, te xam na tey boo taxawee ci internet ñëpp di la dégg, ay ñaata personne, ay presque ay 1000 3000 personnes di leen seetaan, ngeen ne ay xarit ngeen takkante fa ndey dikkee ne yow kii mooy sama xarit, kële ne kële mooy sama xarit. Kon war ngeen mën a jàppante ba nga xam ne ku nekk war naa muñal moromam. Mame Ndiaye Savon bu defoon dara Mami Cobra na ko jéggal, ndax lim joxante ci internet bi. Mami Cobra la même chose.
Dëgg la.
Tey ku dem ba nga xam ne ñuy sëkkante ay ndawtal ay 200 000 200 000, nga war a xam ne ay xarit lañu. Mais tamit nañu xoolaat seen bopp moo gën, ndax fi ñu ko defee sax dafa gën a ñaaw, mooy weeru koor gii.
Surtout ak internet bi.
Waaw, internet bi, waaw, rafetul daal, dëgg Yàlla.
Ca wet ga ki nga xam ne mooy Tutu ak Jojo Glow. Jojo Glow kenn mësu ko dégg ci wax, moom tam ñuy jaay diw ba tey, lépp rek ci concurrent la, lépp rek.
Temps yi na métti, temps yi na métti ci moom nga.
Ah.
Kan?
Ah, ñi nga xamante ne nii seen jëkkër daan tibb ci alal gouvernement bi, daan pasar pasaree, di togg ay dog, def ay enveloppe.
Ah. Ah.
Mu toll nii buñ ko amatul fi mu toll làmbaay day ñaaw de.
Dina metti ci kan? Dina metti ci kan? Ci Jojo.
Ah, am na ci yenn jaay ko diw yoo xam ne mooy loolu, dina leen xaalis bi ni may nii liggéeyuñ ko.
Ah, Jojo xaalis bu muy maye ko.
Non, waxuma kenn, mais dama ne daal am na jaay ko diw yoo xam ne li ñuy maye ak di ko togg ndogu moomuñu ko.
Ah. Donc kon instant bi ak régime bu bees bi daal.
Dalay leer na ñii am na fu ñu doon tibbee, waaw, ak régime bees bi mu toll doon ko gis de. Waaw, maa la wax lool.
Ñi wax Maam Ndiaye ci nguur gi la doon tibbee nag, loo ciy wax?
Non, Maam Ndiaye moom day liggéey, day jaay. Maam Ndiaye mooy jaay, foo tourné fi mu doon xale yu jigéen produit Maam Ndiaye dañuy yor.
Ah, baax na.
Ñoom ñuy wax ñëpp dañuy wax rek, mais jaayuñu.
Ki nga xamante ne mooy Tutu ak Jojo Glow King, mu nekkat beneen cas boo xamante ne doy na waar.
Ñu xam na ni mu demee.
Donc li ñu naan trafic de voix bi, yaa ngi koy wax sànq, li nga xam ne mooy da ngay wax ak nit mu enregistré la, changer sa voix, bu la neexee sa voix.